Buru ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Naka waañ bi, ba méttiwul?
Waañ bi déedéet, méttiwul.
Yow Yéen a ngi koy gérer quoi.
Waaw, tàmm nañ ko. Waaw.
Safar gi mu mel ni chaque année rek, at bu ñëw rek day dàq bi nga xamante ni moom lañ passé. Tey ban jàngat nga ñu ciy defal?
Ah waaw, loolu yokkute la rek. Yoonu Serigne Touba moom, xam nga ni amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am. Moom loo ci def ren, incha Allah bu déwénee nga am lu ko ëpp. Waaw, loo tax safar gi chaque année day gën a neex rek.
Waaw, mu mel ni maanaam xéewal yi yokku na, nag yi yokku na, nit ñi yokku na, lépp yokku na.
Waaw, day gën di yokk rek nag. Day gën di yokk rek. Ay mbiru Serigne Touba mel noonu.
Semaine bi ñu génn, mën nañ ne sa rakk Soumboulou dem sëy. Tey boo amoon yan dénkaane nga koy defal, lan lay doon ci wàllu sëy?
Waaw, sëy moom muñ la rek ak ma ne sëy moom muñ la rek ak dégg sa ndigalu borom kër. Loolu rek mooy sëy. Boo ko defee rek, incha Allah doo sonn. Loolu rek laa koy digal.
Mu mel ni coow li bari na mu sëy, coow li bari, xam nga seetkat yi sax ñi naan ay du yàgg ci sëy bi, ñi naan dina ci yàgg, coow li daal bari na de toute façon.
Ah, Sénégal de xam nga mooy loolu rek.
Dëkk coow la quoi.
Waaw, dëkk coow la rek, waaye da ngay comprendre rek, xam ne dëkk coow la rek nga gérer. Siw moo mel noonu daal, siw du jàmm borom. Boo xasee ba siw rek, lu ne ngay dégg, waaye da ngay muñ rek, gérer.
Topp li nga xamante ne moom mooy seen ndigalu borom.
Waaw, topp di xool sa yoon daal, nga topp ko, yu bëri nga bañ ko déglu, loolu rek la.
Yow soo waxee ci réew mi dañ lay déglu, nit ñi jëm ci li nga xamante ni moom mooy màggal yi. Tey boo amoon message booy adressé Sénégalais yi ak jamonoy mbas mi, lan lay doon ci côté chauffeur yeeg yooyu, ñu daw ndànk?
Waaw, ñu daw ndànk rek, daw ndànk, dal ndànk rek, daw ndànk daal mooy affaire bi. Daw, xam nga, daw ci sa tey bakkan, bañ a njëkkante, bañ a def yooyu, xam nga, nelaw ba doyal door a dawal, parce que da ngay xalaat ne ay nit nga yeb. Waaw, nga sóoraale leen bu baax a baax a baax, waaw.
Ak tamit paas yi nga xamante dañ koy yokk, tey boo amoon benn message booy adressé chauffeur yi pour ñu wàññi paas yi, dimbali nit ñi ci jamonoy mbas mi.
Waaw, dañ ko war a wàññi nag, xam ne Sëñ Touba aye ñu def ko rek addee Sëriñ Touba, wàññi paas yi. Loolu de moo nekkoon yoon moom, loolu lañ war a def. Waaye xam nga ñun murit yi moom, bu ñu dem Touba, incha Allah boo ñu waxee paas 500 000, dinañ ko paas dem, mais ñu wàññi rek te xam ne ñun moom paas loo ñu wax dañuy dem. Nañ egg Touba rek bu soobee Yàlla, mais ñu wàññi paas yi nag mooy gën, waaw.
Dem Touba rek nga xam ne dañuy jàkkaarloo ki nga xamante moom mooy Lamp Fall Babul Mouridina, loolu tamit dara fay ko.
Waaw, jar na lu ne, jar na lu ne, jar na lu ne.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow.
Waaw, macha Allah.
Merci beaucoup.
Kontaan.
Voilà. Yéen am question bu ngeen sànni? Waaw, laaj naa ko ci. Doy na, jërëjëf.
Bi yéene kaay ne dama ne la gis nga of na kay, ah, mbirum xusma ñàpp la rek, ndekete du dara, c'est un simple machin la wax maar di taali. Waaw, parce que nag amul benn kattan kon ci nit ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Macky Sall mi lé. Déedéet kay. Waaw, parce que Mansour Faye, ah, ci réew mi quotidien, waaw, nee na dama ne bu ma of nag wooyee du ma dem, bu ma force Covid 19 wooyee du ma dem. Eh waay samba, buur buur la doomu buur buur la. Enquête yéene kaay ne yori nag 63 ci milliards yi nga xam ne nag moom la ñu war a jëndee kon lekk ci wàllum corona googe. Waaw, Mansour Faye day nee na of na kon xoolal bokku cax da ko invalidé laa la wax, parce que nee na of nag ci boppam kon bu ma convoqué du ma dem, parce que of nag ca boppam, waaw, daa yorul nag am kattanu convoqué kon ab ministre laa la wax. Professeur Mamadou Ngounda Mboup, waaw, nee na ah kay, of na ci boppam kon il a tous les pouvoirs, xanaa mu dugg kay ci enquête boo xam ne gaañaa nga cax. Waaw kay waay, enquête bu nekk en cours. Yéene kaa gi ne ma ne la bu ñu sukkandikoo ci cartum réew mi di constitution bi day, waaw, dama ne la premier ministre kon ak yeneen membre gouvernement bi yëpp bu dee ña nga cax dans l'exercice de leur fonction, waaw, dama ne la bu ñu bàkkee njaag-njaag la day ñëw responsable des actes accomplis. Loolu kay lu leer la. Professeur Babacar Gaye mi nga xam ne xam-xamam daa màcc lool jëm ci wàllum cartum réew, ab constitutionnaliste la ci laas, waaw, nee na boo leen bëggee dégg dëgg day gis nga suñu justice bi moomul boppam de fii ci Sénégal maar day tali. Dama ne la pouvoir judiciaire bi lee indépendant wul fii ci Sénégal nag laa la wax. Critique yéen a kaay ne gis nga coowal Souleymane Teliko, ah, ma nga jëm na ca bitim réew de, parce que magistrat yi ci boppam kon te gémmiñ ñi nga xam ne moom lañ nam ma te kon seenu gémmiñ dañuy bañ ba tëdd ca suuf laa la wax. Dama ne la xeex baa nga bitim réew. Dakar Times ne dama ne la ba ci police judiciaire bi, ah, seen kattan dafa.
Am fu mu yem de. Xeex bi nga xam ne kon ñu ngi koy xeex cybercriminalité, waaye mujjul fenn. Lu ëpp 100 ci ay Sénégalais kon ñu ngay dund ca bitim réew, créer ay compte Facebook wala boog YouTube di saaga kilifa diine wala di saaga kon kilifa yi laa la wax, wala sax ab citoyen nii rek ñu koy saaga, te loolee code pénal bi da koy tere, mais du mujj fenn. Laas waa Synacom day, ministère commerce, waaw, daal dinañuy assommé kon Assome Diatta mar di tali ba noppi nag ña ngay sàkku ci président Macky Sall kon mu dàq ministre du commerce laa la wax. Waaw, parce que nee na gis nga ministère boobee, waaw, wàllum jaay doole, mbirum dictature, wàllum parparloo daf yëngal lambatu daal moo am ca ministère commerce laa la wax. Les ko yéene kaay ne agent yi nekk ci administration du commerce, waaw, yekk nañ lu mel ni xamee Aminata Assome Diatta. Déet waay, ah kay, parce que nee nañu gis nga ndaw soosé, ah, xol buy bi daa gaas farfarloo, règlement de compte defante, loolee daal moo am ca ministère ba laa la wax, commerce. Waaw, dama ne la jël nañ fa benn photographe daal di koy nommé laa lay wax nii ab conseil technique. Eh waay Samba, xam naa da koy xelal ci photo. Abbas Fall, coordonnateur Pastef ci Vox Populi, waaw, ci Ndakaaru Ndiaye jël Jóob, ah, nee na Macky Sall damaa yaakaar ne daa dëgg liggéey jàmbur laa la wax. Dëgg la, te Macky Sall jéegooy muy teg nii yëpp du dara, troisième candidature rek. Guillaume Soro day ca Côte d'Ivoire, waaw, ci enquête yéene kaay ne troisième mandat Afrique sow jant gi la du fi am de. Ci Sud Quotidien ak enquête, waaw, nee na ci mbooloo mi wàcc ca mbedd ma rek, insurrection na nit ya génn. Abbas Fall ci Vox Populi ne ko may ma ma yeggali, may ma ma yeggali. En tout cas fii ci Sénégal, waaw, sénégalais ci boppam kon ñoo dul nangu Macky Sall mi lé jël réew mi def ko alalu boppam laa la wax, ëtt buur ab empire du fi ne. Abbas yemu ca, parce que waa ji day, waaw, nee na président Macky Sall xamul farata de. Ay TER, ay BRT, loo xam ni borom yi teranga ak borom yi alal yi doo nga koy jëfandikoo, waxuma la dara sax, waaye yàq gi, ah, te Macky Sall mi lé préparé wul waaju ko sax pour organiser élection locale yi, parce que xam na ni kon amatul doole. Macky Sall n'est plus majoritaire ci dëkk bi lé. Mansour Faye, waaw, nee na bu ñu organiser woon élection yi suba suba suba, ah, 100 boo jël 60 yëpp Macky Sall la ñuy voteel. Goro ba ne waaw. Aïssatou Dieye, madame Diaby ci Tribune yéene kaay, waaw, ma ngay woo responsable APR yi nekk ci diwaanu Pikine yëpp ñu liggéey nag. Nee na liggéey leen, parce que élection locale yi di ñëw nii, ah, dana mit lool lool lool. Comme que xam ngeen ko rek, baax na. Exclusive yéene kaay ne candidature 2024 ba day, waaw, Mame Mbaye Niang bàyyiwul Amadou Ba ba léegi ni la de mu waay, parce que Mame Mbaye Niang nee na Amadou Ba daal bu dee dafa bëgg a présenté wu na ko defee ji ca biti, waaye du nekk ci suñuy bànqaas ñun waa APR. Cadre APR yi day song nañ Amadou Ba de ba ci wàllum inondation yi laa la wax, nee na teguñu ko ba élection ba élection lañ koy gis. Direct News de loolay du dëgg. Gis nga APR comme ba PDS di jeexal nguuram nga rek mburu foofu ko fëriñ laa la wax. Ñii Amadou Ba daal lim fi def nit ñi rek nañ ci seen bët booy benn ñaar. Amadou Ba garanti dëgg ko la garanti président Macky Sall laa la wax. Direct News day wax de, yéene kaay Pa Jogoy Fay bi ne xanaa xamoo leen ne APR mooy rey APR, l'APR tue l'APR, ñoom la rek. Tribune yéene kaay ne coowal Mame Diarra Fam day ak meeru ginnaaw raay, waaw, Bougane Gueye Dany daal dina leen jubóole. Yaa jum wala maa jum? Ma ne looloo am. Bougane Gueye Dany dee daa jékki-jékki rek ci mbetteel ne bu xër ñett génn ci ay otoom laa la wax. Maa la wax loolu ci teewaayu professeur Amsatou Sow Sidibé.
Kanko Bakayoko demoon na fa.
Jigéen yi jiite ay kuréel ak ñiy yëngu ci politique taxaw nañu tem ngir jàppal tànk ak taxawu honorable député Mame Diarra Fam bi ñu fitnaal ci këram. Hélène Tine.
Ki ko santaane lâcheté la def, parce que dafa dem jël koo xam ne dafa handicapé, mu laqatu ci ginnaawam di dal ci kaw koo xam ne deful lu dul liggéeyam. Wax leen ne nag duñu ko bàyyi du sedd.
Ci noonu sax ñi ànd ak député bi di ñàkk a rafetlu kàddu gi bàyyeekoo ci Fédération nationale association yi ëmb ñi amee laago ci Sénégal. Baba Diallo.
Juum nañu, ndax yaakaar naa ne sa doom muy xeex sax war ngaa war a mën a ànd ak mbooloo dem laaj ka muy xeexal lu xew, ndax loolu mooy jëf ju rafet.
Ci geneen wàll, Hélène Tine, Amsatou Sow Sidibé ak ñi ñu àndal di woo Assemblée nationale ci mu jóg taxawu kenn ku bokk ci ñoom.
Intérieur assemblée.
Ak ay coopérative. Eh way Samba, Libération yi ne kaa ne noo sag ndaataata la goo xam ne moom la gaa yi naroon ca SAR, Société africaine de raffinage, waaw, waaye mbir ma daa mujj yàqu de ca njëndug fiyol ga la, mbir ma amul appel d'offre. Eh way Samba, waa Locafrique day indi nañ gini de ca coow la amoon ka ca SAR, waaw, nee nañu loolee ñuy wax naan diw ak diw ñoo fi ñoo yàq conseil d'administration bi, loolee amul. Président conseil d'administration ba ca boppam, waaw, mais moo tere ñoom seeni représentant ngir ñu dugg ca réunion ba. Critique yéene kaay ne waa Abdoulaye Wade ak Macky Sall moom atu yàlla ngi ni lée ginnaaw ba ñu jubóoyee ca Massalikul Jinaan, mbaa du jubóo boobee jubóowu daf yëngal la woon, kenn ñemewul waat ne duñu gise ci suuf wala déggante de, waaye en tout cas daal ci kaw, ah, mayonnaise bi ma léegi ni lée mënul fexe ba far seen jubóo bi, waaw, saful yàpp saful jën, buy xeex ci politiciens yi ba sa bakkan di ci rot, yaa ngi ci erreur. Waaye nag Abdoulaye Wade ak Macky, ah, ak lu ñu juboo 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 juboo, bu ñu fàtte pétrole bi rek, déedéet, parce que suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information. Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.